Gars yi, à la limite, dañ koy booster sax ba nga xam ne finalement xam nga ni nit ki dans une semaine dañ koy woo. Te loolu responsabilité état la. Et malheureusement, le plus ñu koy dem, ce sont les mêmes personnes qui font ça. Te les informations ne tombent pas du ciel. Xam nga, nit mën nga dal ci benn information, mais mënoo dal ci information yooyu tout le temps. Xaw ma ndax comprendre nga.
Information yu stratégique.
Non, mën nga dal ci information, mais bu dee les mêmes informations ci même nit yi lay dem tout le temps, il y a problème. Daw moom wala rëcc, man bu ñu ma nee doo dem, damay def ni Mansour Faye demoon, damay dem toog, parce que quel que soit nu mbir mi demee, 18 millions de Sénégalais lañ. Bu ñu ma nee bul daw, bul dem, damay toog. Bu dee je n'ai rien à me reprocher, damay toog, ñëw assumer, taxaw, ñu laaj ma. Maintenant, définition daw bi, dem bi par force et tout ça, pour man, bu ma tukki ñu fekk ma ci avion ne ma amuloo droit de génn dëkk bi, man damay taxaw. Keroog bi ñu ko defee Mansour Faye, ñun ñi ñëpp fii lañ toog ne nit ki boo koy tere mu dem, da nga ko koy notifier.
Ko koy notifier.
Parce que loolu dafa am solo. Effectivement, tempérament yi bokkul. Bon, maintenant, nekk ci réew yor fa ay responsabilité la ne bërxeet génn dëkk bi, mënatoo, waratoo, bëggatoo fi ñëw, man d'accord ma ci loolu. Pour man, buñ la dénkee suñu alal, surtout ñi ñu dénk alal bi, alal yi jox leen ay responsabilité, dañu war a am, dañu war a assumer. Buñ leen woowee, ñu ñëw taxaw défendre seen bopp. Bu dee yoon teg na leen daan, ñu teg leen daan. Bu dee yoon tegu leen daan, ñu dem seen. Mais daw toog fële, ah, am na ñoo xam ne daw nañ toog fële parce que ils ont des choses à se reprocher, parce que tout le monde n'est pas blanc comme neige. Sénégal la ñu ne. Bëri na ñu jël alalu réew mi luubal ko. Loolu aussi il faut mu leer. C'est pas parce que nit yi dañu luubal alal bi, alal yi si procédure yi, oui, mais base bi, fondamentale bi ci Sénégalais lambda bi moom mooy que kii dafa sàcc suñu alal. Sénégalais bi moom lambda bi.
Preuve quoi.
Ah.
Sans preuve.
Waaw, mais non, mais grand bàyyi rek yow xam nga.
Un Sénégalais qui accuse sans preuve.
Waaw, mais non, mais xam nga yow yow dafa am genre wax yoo xam ne bu am na genre wax yoo xam ne non, Yow, genre wax yoo xam ne bu génnee rek da ngay réagir, mais bàyyi rek nit ñi balaa ngay toj génn sàmba da ngay xam.
comme preuve.
Non, c'est kii dama koy dese, c'est tellement naturel ci yow. Damay gis sa nii ngay commencé def nappaate, xool def nii net, bàyyi du tere ñu wax li ñu bëgg a wax. Bul sonal sa bopp. Dama ne xoola, lii fondamental mooy que ñu jox la alalu réew mi, jox la ay responsabilité, directeur général, ministre, Ah, jox la ay budget, nga jël ci def ci lu la neex, tabax ci ay kër, takk ci ay jabar, wala nga def ci leen loo ci warul def.
Porteur d'affaires.
Benn bis ñu wool ne la kaay rendre compte, nga ne tëpp jël avion bi daw te ñëwatuloo. Loolu c'est lâche envers réew. Nan waxante dëgg, parce que yow yaa jël responsabilité, ñu bind la décret, nga nekk ministre wala nga nekk directeur général, waroon nga xam que ni rendre compte, ku yor alalu lépp lu ñëpp bokk, bu ñu la pour nga rendre compte da nga war. Loolu moom mooy pour man base bi, te loolu il faut pas ñu koy réere mbir. Boo jëlee alalu réew mi moom, man de du ma la défendre. Man défendre ma kenn ku jël alalu réew mi, xalaatuma ko sax. Soo wéradee, na ko docteur wax li ñu war a def, ñu def ko wala dara. Man défendre ma kenn ku jël alalu Sénégal, wax fa dëgg Yàlla, parce que buñ la, surtout ñi ñu dénk nag ay portefeuille yoo xam ne muy ñii, muy ñële, muy ña ca des. Loolu man si principe boobu, parce que gëm naa ni dama ko yàgg toog fii, du démb laa ko doon wax, tey ma koy changer. Damaa gëm ni ci feebar yi gën a bokk, yi gën a metti ci Afrique, bi ñu rapport bi ñu am avec le bien public, li ñëpp bokk, mooy luubal. Te loolu dañ ko war a régler ba pour que au départ réew mi jëm ci kanam. Te loolu principe yooyu il faut ñun ñëpp ñu d'accord si. Maintenant, Sénégalais bu mu mënti nekk, buñ la nee lii def na ci yow, nga toog défendre sa bopp. Li ngeen di wax ci Mansour Faye, toog na défendre boppam, ñibbi na këram. Quoi qu'on puisse dire, ñibbi na këram. Et je pense que pour faire mal à président Macky Sall, gën weesul nga jàpp gorom def ko ci kaso bi. Donc ñibbi na, au moins ñibbi na këram, c'est-à-dire que toog na malgré lui. Peut-être bi muy dem, peut-être dafa doon voyager umra ñëw, peut-être que dafa doon daw, kan xamul. Mais en tout cas toog na, gëm na Yàlla. Yaa may déglu, c'est important. Dawul, jéemul dem ne samay droit lii la, parce que bi mu ko faxee, ñun ñëpp dañ taxaw ne dañ ko war a notifier. Mais toog na, dem na, Taxaw na ci fi mu taxawoon, delloo nañ ko këram pour le moment, mu ñibbi këram. Donc loolu lu ñuy rafetlu la. Mais képp ku ñu jox, ku ñu jiiñ ne yow wala ñu ne dañ lay toppee dara, li gën mooy nga toog, nga assumer, affronter affaire bi, parce que daw naag génn réew mi du tey lañ koy wax. Bu àpp bi jotee te jëloo avion ñëw jàkkaarloog mbir yi, su boobaa daw lañ koy wax, parce que loo koo munti nekk ci Sénégal, yoon am na droit ñëw ne la lii ak lii dañ koy saytu. Te loolu mënuñu ko conjuguer. Tey man dama nekk nit boo xam ne si yu bëri damay mandu, parce que je ne suis pas si secret des dieux, c'est-à-dire bu ma gisee que ni dañu limogé directeur wala dara, te ma xam ni mbirum police, ah, mbirum information la ak mbirum secret d'état, mbirum lii ak lii ak lii, du sécurité publique, du ma ci mën a xuus, parce que xamuma lan la ñuy reprocher kii ak kële ak kële. Loolu parce que la question bi may posé wu nag mooy, je pense que nit bi bu ñëwee di tukki, normalement avant muy dem ci avion, bu dee les autorités yi nekk ci police dañ leen notifier, normalement avant muy degg ci avion ba sax war nañ ko notifier que war a tukki. Mais ab li ma dégg ci mandu mooy que ci avion bi lañ ko fekk. Bu dee ci avion bi lañ ko fekk, mooy que déjà barrière bu njëkk bi jàll na ko, mooy que donc c'était pas évident ci policiers yi pour que ñu arrêté ko. Peut-être que bi mu duggee ba ci biir lañ am na nit yoo xam ne dañ leen di signaler dugg ci, ñu ne ah, bu mu dem. Peut-être que noonu la demee, parce que je suppose que waru woon sax dugg ba ci avion. Bu dee au moins autorités yi nekk foofu, policières yi, notifié woon nañ leen que diw mi warul génn. Maintenant jàpp doom, jàpp jabar, tout dépend de leur implication dans l'histoire. Su fekkee da nga ñëw fekk soxna jàmbur, nga ñëw jàpp ko, te moom elle n'a rien à voir avec tout, ah, man dama koy ñaawlu. Wala nga ñëw fekk doomu jàmbur boo xam ne yoonam nekku si, nga ñëw jàpp ko. Maintenant moom laa lay wax ni man bugguma di toog fii encore naan ah, la ma waxoon de ndeke demeewuloo noonu. Damay def attention ba lépp lu may wax ma bañ ci avancer, bañ ci dem ak émotion, pour que mu am solo. Mais li wóor ba wóor moom mooy que nit te nit da ngay jàng ci dara. Pour man ay génn Sénégal, rëcc ay Sénégal, Sénégalais bi day jóge fii, ah, yaa may dégg, jaar Venezuela, xaw ma ban dëkk lay jaar. Dugg bët frontière Nicaragua. Waaw, Nicaragua, waaw. Dëkk yooyu yëpp lay jaar. Nicaragua dëkk ay milliers dugg biir Amérique. Amérique, c'est la première puissance mondiale. Mexicain ya nekk fële yéenay Amérique, da nga gis koo xam ne day ñëw liggéey si, vacances jot mu dem bëtt frontière bi, bu vacances jeexee mu bëttaat frontière bi.
Malgré le mur.
Malgré le mur. Donc pour man vraiment suñu réew yi ci réew yi gën a ndóol ci àddina bi la bokk. Waruñu am prétention ne nit waru fi mën a dugg wala fi génn. Fii yomb na, parce que loolu yëpp dafa ànd ak doole réew, parce que sécurité ak yooyu yëpp alal la. Réew yu amul doole yi nit yi dañuy mbëkk fii, dem jaar frontière Libye, ñi dem Espagne, ñi dem fii, ñi daal Maroc, ñi donc nit yàgg nañu bëtt frontière yi. Il faut pas qu'on soit tellement prétentieux ba yaakaar ni benn nit warul mën a génn bi réew mi. Nan waxante dëgg ci suñu réew yi.
C'est
Ah, surtout nag, surtout nit bi bu yoree moyen.
Connexion.
Am connexion ba pare anticiper ko, parce que nit war na toog anticiper bés bu làmbaay ñaawee fu may jaar. Yow tam, ah, gars yi génn fii nga foog ne dañ jékki-jékki rek daw. Juan Branco bi mu fi ñëw, da foog dafa jékki-jékki rek.
Ñëw, dëgg la.
Juan dafa jékki-jékki ne même avocat yi da leen bett, yéen delluwaat ci image yi.
C'est ça.
Dañ jékki-jékki ne eh Juan jàpp nañ fi maire, xaw ma nu mu tudd, ki nekkoon fële booru kër tonton mag fële, kii booru ab gannaaw Rufisque fële. Waa ñu fa jàppoon ne moo ko hébergé woon. Juan dafa bett ñoom maître Bamba Cissé yi yëpp. Yow da nga foog ga dafa bett gars yi de. Juan dafa jékki-jékki ne pël Juan génnul. Est-ce que Juan génnul? Donc moom laa lay wax ni si c'est prémédité, bu dee 10 lañu, huit da nga yor moo ni huit yi da ngay génn réew mi, parce que pour régler ces problèmes là, c'est pas des problèmes qui se règlent du jour au lendemain, c'est des milliards pour sécuriser suñu frontières yi. Donc il faut ñu accepter que dëkk yu amul doole lañ nekk, am na yenn prétention yoo xam ne mënuñu ko am, mënuñu ko am, parce que gars yi bu ñu bëggee génn, bu ñu nekkee 10, huit dañuy génn, surtout bu ñu amee alal ba pare natt ko. Bu képp koo xam ne yaakaar nga ni ëllëg war nañ la mën a jàpp te war nga mën a génn dëkk bi, da ngay am ñaari alternative: suñ ma tëjalee bii, man dinaa jaar fee. Ñëpp xam nañ ni Madiambal Diagne ak régime bi tension la woon, tension bu metti depuis bu yàgg. Donc lui, il était xam na conscient que Mën na am problème ak régime bi wala bés bu ñu ko xamalee wala tarfatal ay ni, ce qui est déplorable, parce que pour man ñëpp dañ leen war a yemale. Mais xamoon na ni bés bu ñu ko njortee, parce que ci njort la lii lañ xam na ni ci kawam lañ jëm. Donc ku mel noonu, xam nga, day anticiper, préparer wu. Bu fekkee ni yow da nga toog pendant toute la semaine wala 2 semaines di dégg sa tour que ni dañ lay waaj a woo, dañ lay waaj a woo, mais yow bu fekkee ni da nga bëgg di génn, da ngay fagaru. Mais léegi nan la ñooñu def même nit ñi, encore une fois, parce que benn juridiction bu bees la boo xam ne bu virtuel bu nekk ci internet bi, boo xam ne mooy juger nit ñi avant sax ñu leen di kii. Te loolu responsabilité état boo xam ne dafa am solo, parce que tu sais, am na loo xam ne mën na am contre-feu, am na loo xam ne gis nga dans la durée dafay dellu ci màtt la te yaa koy créer. Ñu naan paaka bi lay rendi sa waay moo koy daas jox ko sa noonu. Am na loo xam ne soo ko encouragé, chargé nit ñi via des canaux, xam nga, yu régulier, identifié, xam nga, yu yoo xam ne c'est yu partisan lañu, da ngay xam ni fii la jóge, te les mêmes informations, les mêmes personnes ñoo koy véhiculer chaque jour, mel ni ay juges, tout le temps, tout le temps, tout le temps. Tôt ou tard dina dem ba day sàppi nit ñi, parce que gis nga, nit ñi dañu war a sédd ëllëg. Mën nga nekk di def tey benn affaire, foog ni yaa téye affaire bi, loolu dem ba usure am, nit ñi xoolee ko autrement. Bëri na ñoo xam ne bi ñuy commencé.